Mbokk yeeg xarit yi ñuy bàyyi xel fii ci Kaolack Info TV, di rafetluwaat ànd beeg kóolute bi. Dalee nag jàmm ci seen xibaar yi. Tey ñu war cee feggoo ki nga xamante ni si moo di suñu naataango Fallou Galass Sylla. Fallou, nuyu nañu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Mu mel ni que bokk na ci li gën a yemb ci titre yi, passation de service bi am ci diggante monsieur Baba Ndiaye ak ki nga xamante ni si moo di Ahmed Youssouf Bengelloune. Loolee daal di amoon démb.
Ni nga ko waxee noonu la, démb la amoon ci fa nga xamante ne moo di conseil départemental bu Kaolack, muy passation de service bi nga xam ne doxoon na ci ki nga xamante ne moo di président sortant bi di Baba Ndiaye, waaye tamit rek doon jëbal leng yi ki nga xamante ni sax nag moom moo di ki nga xam ne moo di njiit lu yees lii di Ahmed Youssouf Bengelloune. Ni ki démb sax lañ amal li ni mel. Mi mel na nag ki nga xam ne moom moo di sax Ahmed Youssouf Bengelloune nag, ci biiri kàddoom sax mi ngi àddune parce que nee naa wóyalaat bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di liggéey bi nga xamante ni moom Baba Ndiaye daan na koy tàmbali, waaye tamit indi yeneen coppite yoo xamante ni lépp rek dina tax ba liggéey bi ñu dox gën koo ñoŋal ci fi nga xam ne moo di département bu Kaolack.
Ba tey mu mel ni que ressortissants guinéens yi nekk fii dañu amaloon ab hommage jëmale ko ca ka nga xam ne moo di journaliste boobu di Birane Niass. Moom mi lee daal di wuy ji woon boromam le 27 octobre passé.
Ni nga ko waxee noonu la, Birane Niass daal di woon wuy ji woon boromam. Mu mel ne nag ginnaaw at ak lu teg, ñi nga xamante ne ñoo di ressortissants guinéens yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkku Mbossé Kumba jigéen bi di Kaolack nag, ñoom daal dinañu koy rendre ab hommage nag. Niki nag ci dimanche ji la ñu génn ci stade Lamine Gueye bu Kaolack, ci ginnaaw journée culturelle bi nga xam ne ñu ngi ko woon amal nag ci seen final boobee ñu doon amal. Ñu jël ab raaya sax daal koy jox ñi nga xamante ne ñoo di njabootuk soxnay Birane Niass. Mu mel ne nag loolee lépp rek ngir daal di fàttalikuwaat kookee nga xamante ni nag bay na waaram, muy waar wu am solo solo ci li nga xamante ni moom moo di ci paysage médiatique bu Kaolack ndangaan.
Jaajëf. Mu mel ni Wack Ngouna aussi kawteef am na fa, parce que benn ab doomu aadama la ñu fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci benn teen.
Ab teen la ñu ko fekk, ñu ko fa génnee moo di waa sapeur pompier. Mi mel ne nag moom moomile nga xamante ni sax xelam neexul lool, daal nay ñàkk bakkanam ni ki démb sax, gannaaw bi nga xamante ni nag dafa réeroon depuis samedi bi la ñu weesu. Mu mel ne nag kooke ñu daat koy fekk ci ab teen, mu daal di ñàkk bakkanam. Ñoom sapeur pompier sax, ginnaaw bi nga xamante ni génne nañu corps boobu noonu rek, nee nañ moom sax yàgg na ci boobile teen. Ba tax na sax nag ginnaaw ci ndigalal procureur bu Kaolack daal nañuy jébbal corps bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di njabootam, ñooñu sax war koo denc ni ki tey jile. Mu nekk ab naqar ak tiis boo xamante ni dal na ñi nga xam ne ñoo di village bu Kër Samba nekk foofee ca commune bu Wack Ngouna.
Ba tey bu ñu desee ci diwaanu Kaolack ba tey, mu mel ni que Kaolack waaye dañu commencé di kontaan ci seen maire bi la yees di le président Serigne Mboup.
Noonu lañ ko xamalee ci ab micro trottoir boo xamante ni sax amal nañu ko. Mu mel ne nag ñoom ñoo di wax na nag li nga xamante ni gis nañu ko ci tàmbalik liggéeyu kookee nga xam ne moo di ndey ji réew bokk moomeel bi di Serigne Mboup, ne neex na leen lool. Ci loolee sax nag dañ ci teewlu micro trottoir bi nga xamante ni sax Assane Thiam daal nañu ko ci defal.
Gis-gis loolu gis bu rafet la, ndaxte fii ñu def nii ci kanam maire bi nii mosuñ koo defar, te gis naa ñu ngi si jëmbat ay garab di ko pentiraat, te loolu day naasal xar kanamu kanam kaw Kaolack. Loolu moom kontaan nañ si trop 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 trop, te yàpp naa ne yéex nañ ko def, war nañ ko def bu yàgg-yàgg. Waaw, initiative bu rafet la wax dëgg Yàlla, te ñu ngi siy kontaan bu baax a baax, te waa bépp waa Kaolack waa bu ko gis dina si kontaan, te am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax.
Waaw, Serigne Mboup moom ñun ñëpp, ñun jeunes yi Kaolack, ñun ñëpp waa Kaolack ñu ngi kontaan ci moom moom. Waaw, di bëgg ci moom. Serigne Mboup moom wax dëgg Yàlla liggéeykat la. Ba mu toogagul mairie sax mi ngi doon liggéey, di wane ne moom liggéeykat la. Moo tax ñun élection yi ñu jël ko fal ko, ñun ñoo ko falal suñ bopp, ñun waa Kaolack.
Liggéey bi mu sumb nii si waa Kaolack, liggéey bi foog mu ànd ak rigueur, ànd ak rigueur, ànd ak jàmm, ndax rek Kaolack neexut a defar. Soo ko bëggee defar, foog ñii dañ la bëgg, ñii dañ la contre.
Waaw, cin moom bu naree neex rek, bu baxee dafay xeeñ, gis ngeen.
Te gëm nañ ne moom du tas suñu yaakaar quoi, lim ñu digal moom dina ko def, te mi ngi ci. Dimanche bi passé rek ci ngoon ay 18 heures ñëw na ci marché bi ak tànkam, vérifié na marché bi yëpp, te li mu wax moom am nañ yaakaar dina def. Moom doomu daara la, ay caaxaan yi moom xamu ko quoi. Waaw, ñun moom am nañ ci moom yaakaar ne lim dige dina ko def moom Serigne Mboup.
Xool li nga xam ne mooy intérêt Kaolack nga def ko. Loolu daal si la ñuy xaar si yow, loolu la ñuy yaakaar si yow, te ñu yaakaar nañ si yow loolu. Boo ñëwee si loolu, si loolu ngay dox. Ñu ngi am yaakaar si yow bu baax a baax, nga jàppale askanu Kaolack pour Kaolack mën a jéegoo fi mu nekk, nekk si dëkk ville bu rafet, nekkin bu rafet, ñoom ne si jàmm.
Mu nekkoon sax micro trottoir bi nga xamante ni Assane Thiam defaloon nañu ko jëm ci askan wi nga xamante ni doon nañ àddu jëmale ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Mboup mi ngi ko tàmbali fii ci bokk moomeel bu diwaanu Kaolack.
15 mars 2017, 15 mars 2019, 2022, bu ñu ko waxee xel yëpp daal di dem ci côté di le guide spirituel Serigne Cheikh Al Maktoum. Mu mel ni que bi mu dëddoo ba léegi am na 5 at ci tey.
Askan wi di ko jooy ba tey. Mu mel ne nag 5 at la am moom Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daal di ba mu génnee àdduna ak léegi. Mu mel ne nag ñu koy jooy ba léegi te noppeeguñu. Niki tey ji sax nag la am 5 at ci suuf, moom kilifa diine gu tedd gu màgg googi leen nag askan wu bëree bëri di ko fàttaliku ndax nag liggéeyam, waaye tamit jaar-jaaram. Moom moomee nga xamante ni sax nekkoon na tamit xalifa ci yoonub tarixa Tijaaniya. Mu mel ne nag niñ gën a namm ci moom sax bokkoon na ci waxtaan yi nga xamante ni daan na ko def nag saa su nekk. Mel ne nag ba tey nag ñu koy rendre hommage, waaye tamit di ko fàttalikuwaat moom moomee nga xamante ni jiite woon na li nga xamante ne moom moo di tijaan yi ci diwaanu Sénégal.
Yal na Yàlla yeesal yërmandeem te tas ñu ci barkeem. Mu mel ni bu ñu demee ba biir Kédougou, ab liir bu amoon tolloon ci 7 weer bu ñu ne woon dafa réer, boobu ba léegi gis nañ ko, waaye ci ay anam yu ñaaw.
7 fan la am ñu ko doon seet, mënuñ ko woon a teg bët, waaye nag ni ki démb sax lañ daat koy teg bët. Mu mel ne ñi ngi ko fekk ci ab teen, muy ab liir boo xamante ni sax mi ngi toll ci 7 weer. Muy mel ne nag li nga xamante ni ginnaaw bi nga xamante ni gis nañu ko bokk ci teen boobu le nag, jamono ji sax nag kenn ci wujju yaayam yi nag lañ teg loxo, ndax nag dañoo jàpp ne sax moom moo def jëf ju ñaaw joojule ba jël xale boobule nga xam ne ci 7 weer dong la toll, daat koy dugal ci ab teen ba mu ñàkk bakkanam. Mu mel ne nag jamono ji loolee moo nekk ab débat boo xamante ni moom moo am foofu la ci boobu la dëkk.
Ba tey Covid 19, mu mel ni que mbas mi nemmeeku nañ wàññeeku na bu baax a baax ci biir Sénégal.
Bu baax a baax, ndax nag ni ki tey jile ñaari cas dong dong la ñu am ci ginnaaw 24 heures yi, ci information yi nga xamante ni waa ministère de la Santé et de l'Action sociale jox nañu ko. Ñu ñuy xamal sax ne ni ki tey ji ñaari cas lañu am, waaye tamit rek décès yi amuñ ci benn décès, te lu tolloog tamit 15 ci ay doomi aadama nag jamono ji wér nañu péng péng. Ba tax na sax nag ñi nekk ci fi mu ne nii ci saalu réanimation yi ñi ngi toll ci ñaar. Kon nag mën nañoo jàpp ne li nga xam ne moo di mbas mi leen di Covid 19 daan nay wàññeeku bu baax a baax a baax a baax ci diwaanub Sénégal.
Jaajëf Fallou Galass Sylla.
Cant ak ngërëm ñeen la.
Mu mel ni que li moo nekkoon xibaar yi ñu leen andiloon ci bis ni ki tey. Di jaajëfal aussi équipe technique bi nga xam ne moo jàpp ci mbir ba mu daal di yem. Cant ak ngërëm aussi ñeel na ñi nga xamante ne si ñoo doon déglu, di leen jox dig daje ba ëllëg.